Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar. Ñi am mbégte saa su nekk, mbokk yi, comme ni ñu leen koy waxee, n'oubliez pas de vous abonner, partager vidéo bi, like, loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, nu bari di si mën a jot. Dañu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, mbokk yi, ànd si ak patriote yi, seen réaction, seeni xalaat, seeni gis-gis si jamono bi diggante premier ministre Ousmane Sonko, président bu PASTEF, ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Coow li nga xam ne nag am na ñu jàpp ne am na, am ñu jàpp ne kii di Ousmane Sonko stratégie la teg ak lu si mën di xew. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama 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 am solo, ànd si ak patriote yi. Ndax kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa aw fu mu wërta aw wala lan la, wala kii di Ousmane Sonko lii mu wax yépp stratégie kese la? Dinañ si ñëw loolu yëpp ak ay analyse yu ama ama am solo, ànd si ak gis-gisu patriote yi. Mbokk yi, bu leen fàttee abonné.
Soppi, mais xam nga Diomaye bi mu man fi sama xel teeyee, bi mu njëkk bi mu toogee noonu, biñ ko takkalee ceen yeeg yooyu, mu dem constitutionnel, dafa ñëw ne man maa waat, yéen waatu leen. Loolu la wax ne man maa waat. Di le fait que muy insister si man maa waat rek, waatu constitution, loolu waat la. Nit billaay wallaay wa taalaahi, waa ci kaamil la ñuy waat. Mais xam nga tubaab yi rek ak nit ñuy def ak nit ñu ñuul ñi, dafa xam ne loo xamante ni aada la fi. Voilà, yow ay yow programme fal la à partir daj lu nekk fal la, nga ñëw toog naan man maa waat. Même bu loolu waroon na sax des ci xelam, mais waru ko woon wax man maa waat, yéen waatu leen. Loolu ça veut tout dire en fait. Ça veut dire que am na ñu njëkk ci xel mi. Man daal dama jàpp ne saa entre temps dañ ko soppi, parce que boo gisee ñëpp naan waaw Sonko fi waxoon loi yi muy njëkk a voté affaire góor jigéen, mais ba tey pour ñu def projet de loi problème la. Wóor na Yàlla, il faut que Sonko mettre la pression. Xam nga même affaire député yi sax, Diomaye da doon yet yeti quoi, waroon a ñëw tas assemblée bi, mais Sonko moo dóor ci table bi. Voilà, lu ci nekk Sonko mooy mettre la pression quoi pour que Diomaye mën a agir. Te loolu du yoon, parce que moom dafa bokk ci les acteurs ñi nga xam ne moom projet bi bañ koy sos, Diomaye daf ci bokk, di ko piloter, di ko piloter, mu nekk ci acteur nag, xam nga, di ko piloter ba mu yegg si. Moom moo féete woon sax waa bitim réew affaire réseaux sociaux yi. Diomaye ko xam li xew la. Donc suñ gisee Diomaye muy yet yet yi pour defar un projet de loi sax wala def ay réformes yi qu'il faut, Diomaye il a du mal en fait. Nous on comprend pas. Te c'est normal que Sonko réagisse, parce que yii amul état d'âme, amul pitié, parce que lobby yi ñu ngi taxaw, xam nga, ñëpp a ngi taxaw sa wet. Am na luñ namm, am na luñ bëgg. Li ko war mooy mu takk mu nekk ak Sonko rek, le projet rek. Loolu mooy guide bi, parce que sa nit, un chef de l'État, bu fekkee programme la far, yow sa sentiment waroo ko sax di ko kii ci la gestion du pays. Déedéet, moo tax ñu teg ay code, tegal la programme nga mën a suivre. Say sentiment ak say gis yi nga teg ko nale. Ñun lépp dañ koo waajaloon. Dafa waroon ñëw rek jaar ci li ñu tëraloon, jaar ci strictement, amul sax di tergiverser. Waaw, mais moom lépp moo koy yéexalaa ndeke. Affaire projet góor jigéen yeeg loi yi ñu war a tëgg yooyu yëpp nekk ci Diomaye la. Moo tax Sonko dóor ci table bi, c'est tout à fait normal.
Diomaye Faye daal, li ma koy ñaanal mooy mu delloo si xelam. Xaw ma li ñuy wax am na, xaw ma amul. Nit ku ñu nag du sos, day yokku. Maanaam mbir dina am, waaye nam amee du ca yem wala mu wàññi ko. Mais lu mën a am moom, ñaanuma ko Yàlla, ñaanuma ko Yàlla tey, ñaanuma ko Yàlla ëllëg. Su ma sañan mook Sonko ñu ànd ba Sonko doon réew, jiite réew mi, mu doon premier ministre am. Léegi nag loolu pour mu am, il faut mu xam ni moom Diomaye mus sa taxaw ni dama bëgg ngeen fal ma, nit a taxaw ni dama bëgg ngeen fal ko. Yooyu il faut mu di ko xalaat. Fekk mi bu dee xalaat loolu rek du am benn problème. Diomaye fi ne nii, caution bi ko yóbbu présidentielle, dërëmam demu ca dërëmam. Pastef moo créé Diomaye, créé candidature am, jël caution jox ko. Kon nag lu ay mbooloo jël dajale jox la ni la demal doone ci candidat, doon ci président, te yow yaay dugg ci avion yi, yaay signé, yaay name, yaay tukki. Boo doon jàll fii ñëppay wàcc, ñi cotisé woon ak ñi cotisé wul ñëppay wàcc taxaw nee xaar la nga dem. Kon il faut nga xalaat loolu. Waaw, sa taxalikoog Sonko nag ñaanuma ko Yàlla, te damay ñaan Yàlla, Yàlla bu saytaane xaj seen diggante. Képp koy ñaan yéen ñaar ngeen taxalikoo, Yàlla na bàyyam ak yaayam taxalikoo. Waaw, mais bis bu amee moom, Diomaye, Sénégal doo fi xaj de.
Yéen bu fekkente ne Diomaye dafa baax, ñun ñëpp d'accord nañu quoi, mais baax Diomaye du yéene koy wax. Boo pare ngeen jël ko fii, benn wax tuuti rek la waxoon, ngeen jël ko yóbbu ko kaso un an, xaw ma 11 mois mu ngi ci kaso. Yaa ngi dégg, Ousmane Sonko moo jël Diomaye bi ngeen tere son candidat Ousmane Sonko, moom moo ko jël woon ko Sénégal yi nee na wote leen diw, nit ñi wote ko. Bu fekkee ne yéen da ngeen wax mbaaxu Diomaye, xam naa Ousmane Sonko moo gën a baax quand même, wala ñoom ñoo toll rek. Waa APR mënuñoo wax dara ci Diomaye. Diomaye dafa baax, dafa yaru, du yéene koy war a wax. Bu fekkente ne da ngeen di ruus, parce que ni ngeen di toroxalee Diomaye, kenn toroxalee wu ko noonu. Kenn taxaw fii naa Diomaye moo baax. Lu tax ngeen wax loolu, xam nañu ko de, ñun xam nañu ko, parce que loo leen war a am ak li ngeen di def lépp, Ousmane Sonko moo leen ko xañ quoi. Yéen ni ngeen xam nga politique Sénégal fu mu toll nii, si la ñu juddoo, si la ñu yaroo, mais politique bu salté moo fi amoon ko. Léegi yéen da ngeen yaakaar ni loolu mooy continuer. Non, il faut changement am. Addina bi dafa dévoluer léegi, il faut que changement am. Mais ay genre politique yooyu ngeen di def, jël alal réew mi di ko saax saaxee, def lu leen neex, di campagne, di maye xaalis, di sànni xaalis nit ñi di ko for, loolu jeex na, temps boobu passé na. Voilà, yéen loolu ngeen bi ngeen juddoo, loolu ngeen fekkoon fii, mais loolu il faut ba kañ?
Patriote yi ci saay-saay yi nga xam ne seen pexe ak seen yéene yépp mooy nu réew mi yàqoo wala nuñ dellu siwaatee ci réew mi, yàqaat ko ba nga xam ne kenn dootu ko mën a jëriñoo. Na ngeen xam ne Waly Diouf Bodiang am na lu mu waxoon, opposant milliardaire lañ yore, te seen milliards yooyu attan nañoo dugg fu nekk ci sëriñ, attan nañoo dem fu nekk ci sëriñ joxe fa seen milliards yooyu pour tàqale Sonko ak Diomaye Faye. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay soppee Ousmane Sonko ak Diomaye, bëgg Ousmane Sonko, te nekk ay sëriñ, nekk ay kurus, nekk ay ñaankat, na ngeen doon ñaanee, na ngeen doon ñaanee ba ko ñi fi nekkoon bëggee sànq, bëgg koo faagagal, bëgg jël bakkanam, na ngeen doon ñaanee lu ko raw, na ngeen ko delluwaat di ko ñaanee ci digganteem ak Diomaye. Te ñi kenn ku ci ne ña war a wax ak yow, ñu wax ak yow. Dëgg la sax, xëy na mën naa am sax nit ñi ñoo nekk di coow rek, mais mën naa am ñoom réeruñ, parce que man li ma gëm mooy président Diomaye warul def dara te consulté wut Ousmane Sonko. Ousmane Sonko it jàpp naa ne du def dara te consulté wut Diomaye. Ñoom ñaar kenn waru cee def dara, kenn waru cee jël benn décision wala nga def dara te diisoo ci ak sa morom. Loolu man mooy li ma gëm, te bu amee moo war a am, bu amul moo war a am. Waaye bàyyi leen xel ci saay-saay si, yàqkat yi, noon yi, bàyyi leen ci xel bu baax. Danañ rax nag ci, danañ ñu rax nag di jéem a jabalu si. Xam nga wax ca départ ba commencé, ba ñu commencé di tagg Diomaye, di xarab Ousmane Sonko, laa leen ne képp koo gis muy tagg Diomaye di xarab Ousmane Sonko, xamal ne ci yàqkat yi la bokk, waaye ci nafiq yi la bokk, parce que kenn warul mën a tagg Diomaye bàyyi Ousmane Sonko, ndax lu Diomaye am gannaaw Yàlla ci Ousmane Sonko la jaaree. Ñoom ñi ñëpp di coow nekk ci parti bi yëpp, ndombo tànk bu fi waay am gannaaw Yàlla ci Ousmane Sonko la jaaree nga am ko. Kon defe naa ne dëgg-dëgg muy justice bi, muy mboolem barbu attekaay yi, mboolem ku fi Macky Sall bàyyi woon muy xatte wala muy juge, jàpp naa ne war nañ koo mën a déplacer, war nañ koo mën a déplacer fa mu nekk, teg fa koo xam ne ñoom la àndaloon doon xeex barki démb ak barki démb, parti bi jaral ko lu ne, ñu mën a défendre seen bopp, ñu mën leen a défendre, mën a défendre parti bi. Waaye doo jël ay noon, doo fekk ay say noon yoo xam ne lu ne teg nañ la ko, lu nekk teg nañ la ko ci métit ak naqar. Yàlla dimbale la, jox la pouvoir nga mën koo faj, fajoo ko, mën koo saafara, saafara ko, mën leen faa jële, jëlewu leen. Loolu itamit wax dëgg Yàlla dafa xaw a doy waar. Kon man li ma leen di conseillé, te patriote yi yaakaar naa ne ñoom ñëpp loolu lañ bëgg, mooy ñu ànd ci njekk, ci teraanga, ci sutura, tey waxtaan, tey diisoo.
Te ñaan Yàlla musal leen ci noon yi ak yàqkat yi. Ay milliards lañu yore noon yi, ay milliards lañ yore, te seen milliards yooyu, xam nga Ousmane Sonko wax na ko, nit ku yore milliard waa assemblée convoqué leen ñi yor milliards yi te bàyyi ay 100 millions ki 250 millions yooyu du liggéey. Liggéey leen, xoo leen ñi yor may milliards yi réew mi, xoo leen ngeen enquête leen, ngeen atte leen, teg leen ci yoon, ñu génne milliards yi. Su ngeen ko defut, seen milliards yooyu danañ ko dugal ci sëriñ fu sëriñu jinne nekk, danañ fa dem sotti fa seeni milliards, ñu tas, ñu yàq leen. Kon lu mu leen jaral na leen ko jaral. Delluwaat leen ci kuris yi, delluwaat leen ci dog yi, delluwaat leen ci ñaan yi, comme ni ngeen ko daan defee.